Bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars, arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kayor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Ñëwaat nañ Mbour. Li ko waral nag mooy le 27 février, arène nationale ak Gaston Production tëgg combat Eumeu Sène ak Bombardier. Seetaan ngeen ñu jëli Eumeu Sène fa nga xamante ne moom mooy Zac Mbao, ci salle de musculation bi nga xamante fa lay entraîné. Tey nag ñëw nañ fi Mbour ci vendredi bi seet si Bombardier mu aji moomu. Xam naa ne moom instant bi dafa toll ci récupéré, mais dañuy waxtaan ak moom rek comme niñ ko defee ak adversaire am, waxtaan ci actualité, waaye waxtaan tamit ci li nga xamante ne moom mooy làmb, surtout seen combat. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay xaritam toog nii, Omar Mbaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Harlem, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sa écurie yëpp, ñoom santan, ñoom assurance, ñi nga xamante ne ñu ngi jàpp ci combat bi. Di la nuyu yow tamit, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, di amaat mbégte ak contentement di toogaat jàkkaarloo ak yow, ñu war a waxtaanee li nga xamante ne moom mooy làmb.
Waaw kay Lamine, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di la dalal, di la wax dalal jàmm fii si Petite Côte. Waaw, ndax man dama am contentement di dalal samay gan fii si Mbour. Bala may def dara aussi, damay nuyu waa Sénégal gépp, di ñaan Yàlla jàmm am ci réew mi ba bis bi ñu dëgmal, Yàlla def ñu fekke ko, tal ko ba mu am réussite totale. Di nuyu waa Mbour gépp nag, di nuyu Mbour gépp, ndax munoo lim ñi bàyyi ñii, waaye daal wax dëgg Yàlla nuyu naa ñëpp. Di nuyu sama xarit bi nga xamante ni fii ñu toog tey këram la, muy Omar Mbaye ak Arlette mi mandal tey, di sama xarit nga xam ni foo ma gis gis ko. Di nuyu soxnaam nag bu baax a baax a baax a baax, ndax maanaam avant muy jël soxna sax xamante ne nu bu mu jël soxna ba Yàlla commencé dénk ko njaboot, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko mu njaboot gu barke. Dañuy wax nag chaque grand homme rek y a une grande dame. Kon Omar Mbaye tey bu tollee fii, ah soxnaam wax dëgg Yàlla jàpp na si. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla seen jàmm sax. Jaajëf.
Jërëjëf, loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee rek, dañuy dugg li nga xamante ni moom mooy actualité. Gis nañ ni Casamance ay yëngu na diggante rebelle yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy militaire bi. Yaakaar naa actualité boobu yaa ngi koy topp.
Si, maa ngi koy topp, maa ngi koy topp. Di ñaan Yàlla jàmm dellu si fa. Parce que nag boo seetee affaire bi yàgg na trop. Yàgg na lool. Mais loo ci mën a dégg daal mooy que lépp biir Sénégal la. Man yàgg naa wax ni homme de tenue ak civil yi lépp Sénégal la, parce que tey xeex boo mënti gis rek, fi muy mujjee rek si waxtaan lay mujjee. Mooy que tey Casamance dafa xew, yàgg na lool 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 lool. Mais nag nañu xam ne aussi ñun ñëpp doomi Sénégal lañu. Casamance Sénégal la bokk. Casamance amuñu indépendance, nekkuñu beneen pays. Donc ak Sénégal la nekk. Kon nag nañu xam ne sunu famille la. Ñun sunu biir la. Nañu ñaan Yàlla jàmm sax si Sénégal. Parce que boo séparé rek day mel ni si Casamance bokkul si réew mi. Casamance nag Sénégal la bokk. Kon nag nañu waxtaan. Loo mënta gis rek, nit buy kaas doléance am rek u xeex di am rek mooy ñàkk waxtaan moo am. Kon nañu waxtaan, def ñaan aussi jàmm del si biir Sénégal, incha Allah.
Waaw. Ngay neen jàmm de kenn du ko ñaan sax, dañ koy dox. Mais pour yow, pour ñu dox jàmm Casamance, ñu xam ne ci réew mi la bokk, ñen ñoo ci war a jiitu ci dox boobu noonu?
Waaw.
Kilifa diine yi.
Kilifa diine, kilifa aada ak état.
Ak état.
Waaw, ñett yi bu ñu àndee man amul luñ mënul dox, parce que dëkk boo gis dafa am ay tradition yu fa am. Casamance man xam naa ko tuuti. Mais dañu fonk aada. Donc tey dañ koy jaar ci kilifa aada yi, jaar ko aussi ci kilifa diine yi, parce que ñoom ay jullit lañu. Li fa ëpp bokk ay jullit lañu. Ku si nekk tamit diine bi nga mën a bokk, ñu jaar ko sa kilifa diine.
Bi si des mooy état tamit négocier ak ña fa nekk, dugg seen biir, jege leen, xam lan mooy doléance bi, lan mooy problème bi. Ñu waxtaane ko. Waaw.
Violence bari ci réew mi trop, violence verbale, violence physique. Éducation moo amatul wala jikko yi moo yàqu?
Waaw, dañoo amatul ay repère nag si xalam. Man dama koy wax toujours su ma toogee di waxtaan ak sama gars yi, may leen génération bu mujje bii dañoo manqué repère. Te booy yi léegi bëri na lu bëri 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 lu ñuy concours, maa la gën a sadik, maa la gën a ñime, ay règlement de compte.
Doo waga.
Ay gang, maa la gën a nekk waga, maa la gën a nekk yooyu. Du affaire gentleman, Yàlla xam na ko. Gis nga xale yi nañ leen gën a yaraat si kër yi. Parce que boo yarul si kër yi rek, bu génnee mbedd mi yar ko. Boo seetoon léegi booy yi gaaw nañ ci jamaate. Da ngay wax ñaari baat ñett ñooy la man boo ma fi nar a indi ba dama lay jam. Ba léegi ba pare booy léegi ragalatuñ lu bari. Li ko ëpp nag mooy seen clan yi. Man toujours ma ni communication, toujours le mot gang. Man daf may déranger parce que xamuñu dëgg-dëgg lan mooy gang.
Milieu dañ naan.
Voilà.
Milieu la, waaw.
Gang toujours foo ko gisee rek mooy groupe, ay groupe la yoo xam dañu am ay règlement de compte seen biir. Te bu ñu amee règlement de compte rek, bu problème amee, il faut nga wone sa bopp. Donc il faut nag ñu gën a yaraat xale yi bu baax a baax. Waaw.
Il faut ñu gën a yaraat xale, mais parents yi ñoo jiitu ci yar xale yi.
Moo tax may nañ leen nañ gën a yaraat doom yi si kër yi. Ku si am sa doom, xam nga yar du jox mu lekk, jox mu naan rek mu dem. Parce que tey bu dee loolu la, mala yi yëpp ku si nekk tey boo juddoo da ngay nàmp génn dem sa yoon. Mais yar ko, yar ko. Xam tey famille bi mu bokk, lu mu war a def ak lu mu warul def, lu mu jomb ak lu mu jombul. Loolu boo ko defee si bopp xale bi ba mu xam ni man mii ne ay waajur yu baax laa am. Su ma génnee ni rus naa tey samay waajur dégg ma ci dara. Su boobaa dina jomb def dara. Mais su fekkee da nga ko bàyyi nii rek, jox mu lekk rek mu génn ci mbedd mi, day dem ba du jomb dara, du ragal dara. Waaw.
Dañ doon gis ni buñ la yarul ci biir kër gi sax, boo génnee yoon dina la yar. Mais dañu gis ni sénégalais léegi dañu ñemee takk der yi. Lu waral loolu?
Bu njëkk Bu njëkk ñun ñii bi ñu gën a nekk xale, buñ nee tey auto police jaar na mbedd mële, ñun ñëppay daw duggi, ñun ñëppay daw.
ci ñoom la wala ci.
Mais léegi boo seetee xale yi jàmmaarloog homme de tenue nii, comme kuy jàmmaarloog civil.
Billaay.
Ragalatuñu. Moo tax may la léegi booy ragalatuñ lu bari. Beneen bi des mooy xale yi léegi dañuy teel a tux. Dañuy waxante li fi nekk. Booy yi léegi 14 ans, 15 ans ñu commencé tux. Te léegi ragalatuñ ci dara, nëbbatuñ ci dara. Ñun ñii bu njëkk tey boo gisee si ku bokk si groupe di tux, xanaa day daw ba génn. Mais seen kër ou seen koñ xalaatu ko fa. En plus aussi dëkkandoo bu njëkk, daan nga am droit yar sa doomu dëkkandoo.
Dëgg la.
Mais léegi ñemeetoo ko. Parce que boo dooree doomu dëkkandoo ñu yóbbu la si yoon.
Dëgg la.
Da ngay dem ba léegi boo gisee sa doomu dëkkandoo def naka su dul noonu, doo ñimee wax.
Doo ci sañ
Mais bu njëkk da nga naan gis tey nga dëkk ci quartier bi, génn gis sa doomu dëkkandoo di def lu naka su dul noonu, nga jàpp dóor. Bu eggee li ko papam def wala yaayam dalaa war na rey. Parce que teguwoo si yoon. Mais léegi ñemeetoo ko.
Dëgg la.
Boo dooree doomu jàmbur ñu yóbbu la si yoon.
Wallaay.
Léegi da ngay obligé te jàpp sa njàmbur.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo, ay kàddu la yoo nga xamante ne yaakaar naa ne ëppoon naa bañ a wax. Ba léegi rek ci violence boobu noonu la ñuy des, day am tamit ba ci làmb ji. Gis nañ arène nationale, siège yu ci bari saccagé woon nañ ko, donte defaraat nañ ko sax. Yaakaar naa ne bu booy bëri si le 27 di nga fekk ñu defaraat yooyu noonu yëpp. Mais la yan pexe la ci CNG bi war a teg ak lu làmb, yan pexe lañ ci war a teg ba loolu noonu jeex ci làmb?
Nit ñi ñoo war a civiliser, maanaam nit ñi kes kenn ku si nekk jàppee ne lii yaa ko moom, sa yëfi bopp la. Li ma la wax sànq day ñëwaat ba si biir rek, mooy tey da ngay gis làmb bu amee dañuy dëpp micro. Boo xoolee léegi, bu njëkk supporter moo amoon. Bu njëkk fans club, maanaam amateur moo amoon, moo gënoon a bari. Mais léegi fans club moo bari. Te da ngay gis boo leen dëppee micro, liñ lay wax dinañ xam ni waa quartier diw gënuñoo doon waga. Kon déjà moom avant muy dem làmb ja rek, moom li mu préparé mentalement mooy làmb affaire waga la, affaire guerre. Te yow guerre la wuñ la, dañ la supporté loolu. Guerre kay buy am, mbër mi si enceinte bi na guerre, xeex ak adversaire am, ñu bëre, ki Yàlla may ndam mu ñibbi. Ngeen wàcc ndànk ñibbi. Mais avant ñu dem stade, yow préparé nga pour guerre. Parce que da nga naan ñun buñ demee waa quartier tel gënuñ ñoo doon waga, gënuñ ñoo doon bandi, dinañ xam ne ñoo leen gën a doon ay waga, ñoo leen gën a doon bandi, ñoo leen ëpp fit. Déjà yow yaa ngi def violation verbale te eggagoo. Donc loolu il faut ñu éviter ko. Waaw, nañu gën a waxtaanaat ak gars yi, parce que làmb vraiment bu yàqoo ñëpp la yàqul. Waaw.
Ñu gis CNG jël na ci ay mesures. Mesures yi mu ci jël nag mooy buy daan mbër bi lay daan.
Comme kaawu Liss Ndiago, aj nañ ko 3 ans, un an ferme, dagg 500 000 am.
Waaw, loolu aussi dina loolu day metti si mbër nag. Loolu vraiment, su fekkee ni supporter bu yàq ci kaw mu dal si ñu aj mbër mi, loolu mbër benn mbër rëccagu si. Waaw, yooyu benn mbër rëccagu si, parce que tey peut-être tey Liss Ndiago lay sanctionné, lépp lu dal mbër lu metti daf day dal ñëpp. Waaw, vraiment nañ gën a ëffaat seen loxo ci loolu. Mais su fekkee ni mbër mu ay supporter am def dara si kaw ñu aj mbër mi, benn mbër rëccul. Benn mbër mënu ci rëcc. Kon nag nañ gën a xoolaat règlement. Règlement nit ay nit rek ñoo koy defar.
Dëgg la.
Waaw, ay nit ñooy toog waxtaan defar ko. Aussi bu ñu xoolee ni aussi day am ngaañ ci mbër mi aussi, nañ ko gën a wàññiwaat. Man daal li ma gën a gis mooy ñu gën a yokk aussi sécurité bi si kaw. Maanaam ni ñuy jëlee ay gémi wàcc leen ci suuf. Comme match football yi, ñu jël ay gémi yéegal leen ci kaw.
Comme ni mu doon amee Demba Diop.
Ni mu doon amee Demba Diop. Loolu am na solo trop, parce que bu ñu leen bàyyee rek arène nationale noonu, bu dara amee rek ñoom ñëpp dañuy profité yàq li ñuy yàq. Mais nañ jël yenn gémi yi aj leen ci kaw.
Jàpp nga ne daal loolu mën na andi solution.
Mën na indi solution, waaw.
Ok, loolu am na solo. Fi may jeexalee ak yow du pour dugg ci combat bi, kaaw Bébé Diène le 7 incha allahu rabbi lay taxawaat ginnaaw ba mu taxawee le 3 ba ñu dàq ko. Moom tamit lan nga ci wax ci kaawam?
Waaw, kaa mas naa ci wax, mën naa ci waxaat, mooy que am na nit day juum rek. Ndaw la, juum na ba yoon teg ko loxo. Yoon moom, li ma yàgg a wax rek, yoon kenn mënul wañ loxoom. Kenn moom ñaan rek nga mën. Ñaan ni kii xale la, dugg na ci milieu sport, am na avenir si làmb. Mais def na njuumte. Donc dañuy ñaan rek yoon jéggal ko, ba mu duggaat si activité comme ñëpp. Mais am naa yaakaar ni lii bu ci génnee nag, war na ci tirer ay leçons yoo xamante ni fi la war a mën a jaar pour defar vie am.
Dëgg la.
Parce que tey du ko dugg kaso da nga bon. Non, non, kaso jombul kenn. Waaye nag bu la fa dara yóbboo, nga gis tey monde bi yëpp di ko naqarlu, di wax ni nañ la ñu ngi ñaan ñu jéggal la. Kon yow war nga xam ne am na looy représenté si réew mi, donte xale nga. Kon nag bu Yàlla defee tey ba loolu teggee ko ak jàmm, boo del see na da ngay jëlaat beneen vie, beneen élan. Nga ni man waratuma dugg ci li ma duggoon tey ba indi ma fii. Kon nag ñu ngi koy ñaanal le 7 incha allah rabbi bu taxawee, ah, ñu jéggal ko complètement nag. Mu mën a duggaat si làmb ji comme ay moromam.
Macha Allah, amin, yàlla yàlla nangu ñaan yëpp incha allahu rabbi. Le 20 yow nga war a ñëw avril, le 27 mars, maa ngi koy pousse sax ba avril, le 27 mars nga bëri woon ak Eumeu Sène le 28 juillet 2018. Li nga xamante ne ku dugg ci làmb rek loolu mooy sa rêve, muy couronne roi des arènes, nga nekk atoon ko, Eumeu Sène ñëw nangu ko ci yow gannaaw ba nga tëwee ñaari xale yi nga xamante ne jàpp nga ne ñoo gën a tëj ci làmb ji, muy Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo. Eumeu Sène ñëw jum loola nangu sa couronne. Ma fekkoon la saal ba fële, nga ne Eumeu Sène moo la gën a loo mën a am ci àdduna. Keroog bi la Gaston woowee di la wax sa combat ak Eumeu Sène, ndax waxaale bi yàggoon na ak par rapport ak li nga waxoon fële?
Waaw, loolu maa la ko wax te tey laa koy gën a dëggal, parce que xam nga jamono bi léegi moom booy wax, surtout si média. Waaw, na nga ko sàmm bu baax parce que gars yi dañ lay yóbbu vaar.
Dëgg Waaw waaw.
la, yaa waxoon lii. Maa ko waxoon, tey laa ko gën a waxaat. Man ma yow laa defal interview ñuy waxtaan, ma ni la lu moom sama àdduna bëriwaat ak Eumeu Sène moom moo ko gënal. Waaw, te tey laa ko gën a wax. Li ko waral nag mooy que dañu bëri woon. Mu daan ma. Man na damay bëgg képp koo xamante ni rek da nga maa dóor, damay bëgg a fayu. La ma waxoon tamit ni dama bëgg a tegle ñett ñi nga xamante ni ne ñoo fi gën a ës. Yàlla def na ma réussir si ñaar ñi, mu des sama kenn. Su fekkoon dama arrêté, kon loolu gëmatuma dina mën a nekk. Waaye bi Yàlla defee tey man ma continuer, man lu ma gëm la, lu ma gëm ni lu war a mën a nekk la. Moo tax ma gëm ni le 27 incha allah rabbi dooroon na ma, mais dama woyof, damay fay.
Kon bu la Gaston woowee di la waxaat combat bi, da nga ne wokkatu bu daje gestu la.
Waaw, laajal Gaston, man bokk naa si mbër yi gën a neex a waxaaleel, parce que man dama raisonnable. Combat Eumeu Sène bi waxaale wuñ sax ma ak moom. Waxaale bi Gaston may dégg, xam na bu baax. Bi ma nee Eumeu Sène, dama ko ne loolu duñ ci wax, jarul sax ñu fi nekk di waxaale muy sori. Dañ koo wax tey combat bi, est-ce que wax ji yëpp mën na une heure de temps? Wax bi yëpp yëpp yëpp, combat bi tel tel tel, dañ kii, ma ne ko parce que boobu xam naa ni man bëgg naa combat bi. Gaston bëgg na ko, moo tax waxaale bi sax jëlul temps. Est-ce que sax waxaale nañ ma ak moom?
Mbaa du wokkatu bu dajee gestu la.
Wokkatu bu dañuy gestu la.
Kon jubloo bi la Eumeu Sène jumloo moo tax nga yombal Waxaale bi.
Waaw, maanaam.
Wala ma posé waat la question bi ma la posé
Waaw, man maa bëgg a bëreeg moom. Moo tax bëgguma combat bi waxaale bi yàgg, ndax buñ waxaale bi yàggoo mën nañu bañ a déggoo. Mu dem seeti leneen, ma seeti leneen. Mais man maa bëggoon combat bi taxaw. Moo tax waxaale ba du yàgg. Waaw.
Profité tamit amul ci li ngay jëm retraite wala tontu bi nga ma tontu woon bi nga bëreeg Balla Gaye ba ci guddi gi, nga ne ma bëriwuma pour xaalis, damay bëre pour honneur.
Tey la loolu laa la gën a wax tey. Bu fekkoon rek ni carrière rek laay def, wax dëgg Yàlla def naa carrière bu gudd, macha Allah. Te làmb defe naa ni mosuma si wane ñàkk jom, mosuma si wane ñàkk fayda. Toujours li làmb laaj dama koy def. Ndam nag moom mbiru Yàlla sunu borom la, Yàlla moom mooy joxe ndam comme ko neex. Waaye man bu ma ñëwee làmb, dinaa entraîner, dinaa ñaanlu, dinaa da samay mbokk. Waaye ndam moom mbiru Yàlla sunu borom la, toujours da ngay ñaan mu may la. Waaye nag li ma waxoon rek tey, bëreet mënatuma am succès bu ëpp si àdduna succès yi ma am. Mënatuma daan mbër yoo xam ni bokkul ak mbër yi ma daan. Kon làmb li ma ci dese mooy honneur. Honneur te waxoon naa la ko, ma ne la dama am njaboot te ñu ngi commencé màgg. Te dañuy jàng say école.
Dëgg la.
Seen papa moo am combat. Booy yi dañuy commencé di leen bàyyi xel.
Dëgg la.
Équipe bii ma nekkit am si booy yoo xamante ni tey man maay seen référence. May ànd ak ñoom di entraîner tout le temps. Ñooñu bëgg naa won leen yoon boo xamante ni won leen ni nit mën na dëkk Mbuur di bëri ji Dakar di ñëw. Nit mën na am 45 ans di am doole. Nit boo gëmee sa bopp amul loo mënul. Yoon boobu laa bëgg a wone. Honneur bi nag mooy tey dama bëgg bàyyi maanaam sorti soo génn si porte mag bi.
Waaw.
Mooy que dem ba téewaat roi des arènes troisième fois. Soog a nag bàyyi. Incha Allah.
Teewaat roi des arènes bi soog a bàyyi, mais nga am loo xamante ne danga ko fentaloon. Balla Gaye. Balla Gaye nga ko fentaloon. Muy jeexaat.
Waaw.
Muy jeexaat. Loolu nag yéen a ngi koy xëccoo, jeexaat foofu rek doon delloo fa sab loxo. Moom mu fas yéene créé loolu.
Waaw.
Wala moom mu fas yéene andi loolu bi ginnaaw ba nga ko créé.
Ndax xam nga moom daa dégg ngéwél gi la.
Waaw.
Waaw, moo tax day jéem a daf may jéem a pirater. Mais nee naa ko boobu dafa am ku ma ko créé loon. Dafa am ku ma doon bëreel. Koo xam maa ko daanoon. Waaw, mu bëgg revanche, ma ne ko fa ma dugaloon sama loxo fa laa koy dugalaat. Mais nag comme moom moo ma daanoon, nee naa ko dimanche bii dinaa ko créer bu bees. Dama ko ne bu desee une semaine naa la créer bu bees.
Mais mën nga ko wax ni ko li nga créé nga ko instant bi ba pare, ku ma ko timbax ma mbax la ko nga nar a andi wala lan? Parce que moom jeexaat la nar a fecc si, nee na fecc mu rëy dana ko andi, waaye xam naa ne jeexaat
Non, boobu bu ko feccee du ko jig, bu feccee jeexaat du ko jig.
Mais yow jeexaat da laa jigoon.
Waaw, man jig na ma. Mais moom turam àndul ak jeexaat bi.
Ay rawaan.
Ay rawaanam àndul ak jeexaat bi, waaw.
Kon instant bi tée nga rawaan, tée nga rawaan Eumeu Sène ni.
Yàgg na.
Ah.
Waaw, xam naa ko bu baax. Ah, biñ ko génneel daal, xam naa ne incha Allah dama la si ñamal tuuti, mais open press bi lay gën a fës. Waaw, commencement bi daal dóor fayu la.
Dóor fayu.
Waaw.
Pourtant moom daan na wax loolu de, ku ma dóor yat abal rek moo ko abal.
La sa des nag si open press lañ koy mottali, waaw.
Te gëm nga ni sa diggante ak Eumeu Sène dóor fayu la, lan la la daane woon?
Waaw, làmb jooju xam nga.
Techniquement, Waaw.
même moom mi daan. Mais moom mi daan sax mënu si commentaire, toujours moo ko. Làmb la ju gaaw joo xamante ni xeex nañu, parce que boo seetee ndam ndam la nag. Parce que man awma habitude nag nit daan la nga ne fa di Yàq ak saltel, non.
Saltel.
Léewtoo nañu, ma déglu ko, déclenché xeex na ma déclenché xeex si kawam baaxul, dama sóobu de trop. Mu wàcc di ma jël si, ma bëgg a sëq ngemb si ginnaaw. Mu génn fi ma jàpp, jàpp ma fenn, ma glissé def kadapi. Xam nga loolu day nekk combat boo xamante ni consolé leen ko, waaye nag bii moom incha Allah rabbi moom amateur dinañ kontaan bu soobee Yàlla.
Consul leen ko, mais jot na jël coup.
Waaw, moom moo jël ku.
Waaw.
Benn ko rek la jot a jël, benn dong la jëlagum bii passé, benn ku kese la jël.
Kon bi passé erreur tactique la la daane.
Waaw, maanaam la ma préparé, dama ñëw ba sa biir géew ba, diggante bu ndaw rek ma def erreur. Te làmb moom amul lu mu lay jéggal. Boo defee erreur rek fatal lay doon. Parce que nekkul lu ñuy naan ay premier mi-temps, deuxième mi-temps yooyu. Boo defee erreur da ngay ñàkk sa combat. La ma préparé, dama ñëw ba sa biir def erreur tactique, diggante bu gàtt. Si laa ñàkk sama combat.
Kon yow sooy bëre da ngay andi sa stratégie.
Waaw, mais boo déggee ñuy wax staff, loolu la.
Parce que moom dama ko jël, xaw ma seetaan nga, xaw ma seetaan ko, ma ne ko Bombardier bu soo déggee ni muy wax ak yow dafa mel ni Règlement de compte dafa am seen diggante, dafa ñu bëgg nar a ñëw pour agresser la. Est-ce que ànd nga stratégie, yaa ngi teg stratégie boo xam ne bu arbitre sifflé loolu ngay bëri ak moom? Mu ne moom amul stratégie sa diggante ak moom. Bu ngeen duggee ci géew bi.
Man moom.
Waaw.
Man am naa stratégie. Parce que day wax rek, boo déggee ñu wax staff, loolu la. Staff boo déggee ñu koy wax mooy da ngay entraîner ak say staff, ñu ne la bu combat bi démarré, 5 minutes njëkk yi defal lii, bu réussir baax na, ñu ne la bu réussirul si yeneen 5 minutes defal nangam, bu sa adversaire ñëwee def lii nga def lii. Loolu mooy staff. Loolu yow lay jéem a bële rek naan amul stratégie, mais mu ngi préparé stratégie bi mu war a bëree. Man aussi maa ngi préparé stratégie bi nga xamante ne moom la muy préparé pour mu bëree moom.
Est-ce que wóoluwul xam-xamam rek ba tax mu ne garaawul, man bu jaruma am stratégie, su arbitre su ma duggee ci géew bi rek bu ma xoolee, parce que moom nee na bu la xoolee, waxul sax bu arbitre sifflé, mais su la xoolee rek dina xam nan la war a bëre ak
Ñun ñëpp ay combattant la ñu. Yenn saa yi sa staff nañ la préparé ne la xaaral nga ñëw si géew bi xool sa adversaire. Loolu ñëpp combattant yi ba koy def, da ngay ñëw si géew nga xool sa adversaire, lañ la conseillé nga teg ko nële. Ñëw def li dal sa xel. Man yenn saa yi ma yóbbu sama xale buy bëree ba si géew bi, lañ préparé, ma ne ko mbër, instant bii si géew bi li ne sa xel defal li ne sa xel. Parce que mbër moo gis muy ñëw rek, bu duggee si géew bi am na lu mu nar. Waaw, man mii di wax ak yow nii, athlète bu ñu nekkee si biir géew nii rek, si biir géew rek, yenn saa lañ ma conseillé lépp laay teg fële ñëw indi li dal sama xel. Waaw.
Lan nga jàngat ci bëriwu Eumeu Sène? Mbëru loxo la, mbëru tànk la, kuy jëlee la wala kuy xaar la?
Non, ndaanaan la man, ndaanaan la. Man adversaire kay dama koy jox cër de, dama koy jox cër bu mag. Ma lépp lay bëree, day mboot, day caxabal, day xeex, day def lépp, te bëgg na combat yi tar. Waaw.
Combat yi fi gën a tar presque.
Bëgg na, waaw, bëgg na combat yi métti.
Dafa mel ni sa combat ak Eumeu Sène da nga bëgg mu metti de.
Déedéet, man kay bu ma sañoon damay am ndam lu sedd guy, bañ si am benn coono. Man xam nga du ma dem xare di ñaan nag mu méttee métti. Bu ma sañoon damay ñëw rek xool ko mu daanu.
Mais Waaw.
waaye nag. Waaye nag damay waaj ne day métti. Bu ñëwee neex ma xam ne neex na, bu ñëwee ma fekk fa lu métti ma xam ne lu war a métti lay doon.
Bëggoo Bëggoo yéen ñaar ñëpp ngeen dem seeti ardo?
Non, ñaanuma Yàlla di ko yóbbu ardo wala mu ma yóbbu ardo, parce que nag bëre bëre dóor la ñu wax pour daanante ku nekk ñibbi. Waaye nag loolu dafa bokk ci contrat bi. Waaw, tey booy dem di signer contrat, ardoog bëñ bu damm ak bëñ bët bu suuloog lépp daf ci bokk. Moom lépp ngay préparé. Waaye nag doo dem naan maa ngi dem combat dama bëgg a dem ardo. Amul benn mbër muy bëggal boppam dem ardo. Dañuy rëcc tuuse la mu naaj ci nga dem ardo ñëwaat. Waaw.
Ñëpp d'accord nañ ci ñi dàq bëri ci làmb ji yaa leen daan. Techniciens yi maanaam bi ngay bëri ak yow da nga leen daan. Ndax Eumeu Sène da nga koy boole ci ñooñ noonu? Parce que moom taxaw ngeen yéen ñaar ngeen waxante, mu ne la moo la dàq bëri, mais yow da nga weddi loolu noonu.
Waa, xam nga nee naa la ba tàyyi, boo amee kàttan pour ñu gis sa xam-xamu bëri day jafe. Mais dafa am lu ma ko wax, gëmu ko. Te loolu man bëgg naa sax bu ñu bëree ba pare, ba ma daan koo pare, ma dem fekkee ko géeju mbaaw. Nee naa ko bu ñu takkaloon sër 5 heures ba timis.
Ah.
Si ngay gëm li ma la wax. Xam naa fi mu ne nii gëmu ko wala ba peut-être xelam lay fooy. Mais nee naa ko bu fekkee ni li ma la wax da nga ko weddi. Xam nga des fois làmb sax duñ doo si xam mën a bëri parce que des fois day gaaw. Mais nee naa ko bu ñu bëree ba pare, dinaa ko fekk mbaaw.
5 heures ba timis.
Xam naa fa muy entraîné, xam naa këram.
Ya.
Dinaa ko fekk mbaaw, géeju mbaaw googu, maa ngi moom ñu takk sër ba timis, mu xam li ma ko wax dëgg la.
5 heures ba timis mu daan la benn, nga daan ko benn wala?
Du am benn.
5 heures ba timis mënu laa daan.
Bañ bëree ba pare.
Mais loolu doole la wala lan?
Non, bañ xaaral bañ bëree ba pare rek.
Parce que gis nañ ne am na sens mën na bëre poids lourd. Xam nga am na ñoom bëri yoo xamante ne mënuñu bëre ak ku leen ëpp. Mais moom dafa am sens mën a bëre ak poids lourd. Est-ce que yaa ngi bàyyi?
Moo tax may ne léegi ndaanaan la, ku mën a bëre la, ku mën a xeex la, mën na lépp. Waaye le 27 incha Allah rabbi yooyu yëpp du ma gis fee laa koy teg. Parce que tey du ma toog fii war a bëreeg Eumeu Sène te mu daanoon la. Nga naan leen du dara.
Waaw.
Mënul lii, mënul laa, mënul laa, du ma def loolu.
Xeeb sa bopp lay doon su
Waaw kay, su boobaa bu ma ko daanee du am benn valeur. Ki may bëreel ndaanaan la, ku mën a bëre la, ku mën a xeex la, ku am fit la, ku bëgg combat yi metti la. Waaw.
Xeebel amul seen diggante wala ñeme gu ëpp la?
Pour man ma xeeb ko?
Waaw.
Déet, loolu mënul nekk. Est-ce que du moom moo ma xeeb sax? Parce que man moom mënu ma daan ma di ko xeeb, loolu mënul nekk.
Mais moo la daan, mais tey jii axlu làmb tey presque ñëpp yow lañ favoriser ci combat bi.
Non. Non, man bëgguma nekk faveur sax, nañ ma def tokaar rek.
Mbaadu.
Waaw.
Mbaadu.
Le 27 si guddi.
Waaw.
Man nañ ma def faveur, mais pour l'instant nii nañ jël faveur yëpp jox ko, man nañ ma def tokaar bi.
Bañ bëri ba pare.
Kon li ngay dégager nii, confiance bi ngay dégager nii, lan la?
Non nag, naturellement nii laa mel de. Du Eumeu Sène a tax ma mel nii de, wax dëgg Yàlla. Man naturellement nii laa mel, même sama vie normale sax aw ma si problème, aw ma si stress. Waaw, man boo ma fekkoon sax jour combat nii laa mel. Waaw.
Combat bi lan la wutee ak sa combat ak Balla Gaye?
Différence bi mooy kële yaa ko daanoon, kii moo la daanoon. Challenge bi loolu la. Booy bëree ki la daan ak booy bëree koo xam ne yaa ko daan du benn. Waaw, waaye nag combat bu ma fonk la. Xaj na nag daan na ma, mais actuellement bokkuñu position yi ñu nekk. Parce que man dama jóge si victoire, moom dafa jóge si ñaar défaite. Du dëgg, mais man xooluma sax moom si combat yu mu jógee. Man li may xool mooy que moo ma daanoon, dama war a fayu si.
Waaw. Ci wàccaay ban moo gën a metti li nga daj?
Yëpp a yem rek, yëpp a yem yëpp, parce que combat moom képp ku la ko oyofalal, ku la ko yombalal moo la sonal, parce que xare la. Man du ma ni du ma yombalal benn mbër combat. Combat ku jël sa avance rek am na lu mu yaakaar. Kon man du ma oyofal benn combat, du ma wax ni bii laay gën a waaj, bee laay gën a oyofal. Non, non, non. Man tant que maa ngi ci.
Waaw.
Dama koy waajal ba mu saf sàpp, su ma si nekkatu na nekkatuma ci. Waaw.
Laaj naa ko tamit benn question, ma ne ko su arbitre sifflé Bombardier ni coppet sa tànk, mu ne xalaatoo loolu, ndax loolu mën na ci am nga ne coppet tànk Eumeu Sène.
Lépp si mën a nekk.
Mais nee na yow xalaatoo loolu ci sa àdduna.
Waaw, dama ko jegeel rek, comme xalaatuma ko, dama ko jegeel rek. Nee na du ma jël tànkam.
Waaw.
Waaw, dama ko jegeel.
Kon bu
ko toll nii, xam nga làmb actuellement communication bi lu bëri stratégie la rek. Mais la fay xew sa biir géew ba, moom xamu ko, man xamuma ko.
Dëgg la de.
Waaw, kon nag ñemewul jël sama tànk ak ñemewul a xeex ak man, ñemewu maa song ak yooyu yëpp.
Daa bëgg ku koy song nag.
Waaw, xam naa ko bu baax. Ëmma xam naa ko bu baax a baax a baax sax, xamante nañ de.
Léegi arbitre sifflé mu ne coppite yow sa tànk.
Man na ci nekk.
Ñeme nga ko bàyyi tànk bi mu
Man na ci nekk. Ah, man daal fi mu ne nii du ma wax ni buñ defee lii ma def ko lii.
Ndax ñeme nga bàyyi Eumeu Sène jàpp sa benn tànk?
Est-ce que sax dina ma jël si moom?
Bu la jël su rek yow nga jëli ko.
Ah, en tout cas daal.
Papa Sow de daan na wax moom même su ma nee bëree ñaari tànk, benn tànk tamit du yor ñaari tànk di joxe benn bi.
Waaw, Birahim Ndiaye daal nee na li gën a wóor moom mooy nga taxaw ñaari tànk. Waaw, joxe benn tànk dese benn tànk nee na wóorul.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi côté mobilisation, naka la Mbour di waajee combat bi? Parce que combat la bu nga xamante ne tey.
Bii moom Mbour dañ si am lu leen naqari combat bi passé, te dama koy dëggalaat. Parce que ñu bëri dañu toog demuñu, malgré sax bëri nañu dem, mais tey côté ba ñu nekkoon, waaye géej waaye dañu faa gën a bari. Bi làmb ji jeexee, bi ñuy dugg Mbour, moo ko sama gars yi may leen, maanaam ñu bëgg a dugg Malicounda ba Mbour mënuñoo am fuñ jaar. May leen ñii xajuñu arène nationale. Bi mu jàllee, Gaston wax ak ñoom ne leen nag lii du defetu Bombardier, yéen seen defet la. Wax boobu nag daf leen touché, daf leen a touché ñoom ñëpp.
Te waxu dëgg la it.
Te dëgg la. Olof dafay wax ni bërëb bu nekk lii li fay ñuul moo fa di ñàkk. Man Mbuur laa am, man ñoom lañu, man la ñu am. Bii nag gis naa ni mobilisation bi déjà ni may wax ak yow nii rek, cubb mi jënd gum nay talon billet te dara xewagul.
Kan ci?
Cubbu.
Waaw.
Jënd gum nay talon billet, digg na ay car, digg na ay t-shirt. Kon nag quartier yi aussi ñu ngi réunion fu nekk, dafa am ay groupe yoo xamante ni groupe WhatsApp waa Bombardier sunu mbër. Ñu ngi def ay réunion tey vendredi bi rek am nañu réunion tey pour préparer mobilisation bi. Quartier yi aussi waa jàmm gën ñu ngay préparer.
Jàmm gën fële.
Waaw, démb rek déggante nañu, ñu ngi préparer.
Kon banlieue bi dañuy wàcc si.
Si Yoff, waa Yoff.
Waaw.
Ñu ngay préparer. Waa Tëngéej dama fa mu am fans club bu mag. Ñoom it le Gaston daf leen naqari. Waa Thiès. Damay jël nuyoo bi teg ko si loxo Seex Ñang ak Chérif, ñoo res mobilisation bi foofu. Joal ñu ngi préparé.
Joal.
Ngapparu.
Xanaa Yékini daa jàpp.
Campement.
Daa jàppaat ci bii.
Ñëpp a si jàpp.
Yékini.
Campement.
Non, balaa Balaa ñuy wax campement.
Somone. Petite Côte bi yëpp ñu ngi si jàpp.
Yékini jàpp na ci combat bi.
Non, xoolal.
Waaw.
Bul dugg si loolu. Bàyyi
Contact ngeen wala non? Yékini sax instant mënatu leen a contact, nga kàttan bi presque jeex na.
Bàyyi leen ko moom, bàyyi na bëri, bàyyi leen ko.
Mais xam-xam baa ngi fi, am na amul lu mu la wax.
Waaw, mën na nekk de, mën na si jàpp.
Comme.
Mais bu ko neexee mu jàpp sax, loolu amul problème, ñoo bokk Petite Côte.
Ay, yéen bokk Petite Côte, mais da ngeen daan bëri yéen ñaari derby bu saf la woon.
Waaw, mais léegi dama lay laaj, mais lan mooy problème mu tey bu dee yeneen mbër yi ñoo ko def garaawul, man su ma ko defee mu garaaw?
Waaw, mais parce que yeneen mbëri peut-être parfois danañ assumer.
Non, Balla bi ñuy bëre, Baboy da ko doon jàppale.
Ah, mais Baboy dafa taxaw assumer. Baboy dafa taxaw assumer.
Waaw, loolu laa la ma ni bëri nañ ñoom ñaar. Bëri na ak Ousmane Diop. Te Ousmane Diop sama kër la doon nekk.
Sa waay la woon, waaw.
Ay année. Mais bi may bëree ak Balla Gaye, kër Balla Gaye la dem di ko jàppale.
Kon Yékini am na droit jàppale la.
Am na droit, amul problème.
Mais ñii dañu assumer taxaw devant tout le monde.
Waaw.
Ni dañu nekk ci kanam.
Léegi boo gisee Yékini nga laaj ko, mais man daal li ma la wax mooy lii ma la wax ni laa la mën a wax.
Léegi dañu gis keroog tamit wax nga ni yaa Gaston déggu ngeen ci beneen combat.
Yeneen.
Yeneen combat. Kon Bombardier moom la mu waxoon ne couronne bi moo ko teree nelaw, loolu lu mu gëm la de.
Waaw, man dama bëgg a def yeneen combat, quelques combats rek. Après nag bàyyi booy ak place bi.
Quelques combats ba jëli couronne bi wala maye sens lay nekk?
Lépp mën na ci nekk, mën na ci nekk, mën na. Man daal sama ambition jëli couronne bi la. Waaye nag si kàttanu Yàlla, xam nga Sénégal wax fi dafa metti. Booy wax da nga naan lii laa bëgg a def, na ànd ak dogalu Yàlla. Yàlla mooy dogal nu mu ko defee, ñun dañuy sabalu rek.
Wallaay.
Man sama ambition daal li ma bëgg mooy nekkaat roi des arènes troisième fois. Dégg naa sax sama jarbaat Géejawaay.
Kan ci?
Lat nee na damaa gourmand quoi, pour lan may bëgg trois fois te man jëlagul.
Daa bëgg moom it, waaw.
Waaw, man loolu laa bëgg, sama bëgg-bëgg la. Waaw, nekk ko pour troisième fois. Waaw, incha Allah.
Sa combat ak Modou Lo, ndax dañ koy dox?
Pour l'instant daal gas ñu ngi wax si yeneen combat, mais comme Eumeu Sène bi moo gën a sës. Waaw, dama ko ni damay concentré si Eumeu Sène. Le 27 bu jàllee, le 28 mën nañ signer beneen, incha Allah.
Danañ dégg dara.
Incha Allah mën na nekk.
Yaag Modou Lo, ndax dañ koy dox?
Mën na bokk si plan bi sax, mais comme moom dafa blessé, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu wér ak jàmm bu reprendre entraînement.
Reug Reug tamit pare woon nga fi pour may ko sens.
Man daal ma ëpp adversaire si làmb ji, maa ëpp adversaire si làmb ji, waaw. Donc léegi nag le 27 bu jàllee, le 28 incha Allah rabbi mën nañ dégg beneen.
Am na tamit beneen xale bu fi nekk, Sa Thiès, te yow dafa mel dafa am loo ko yéene woon ba léegi, maanaam da nga ko yéene moom mu yéene la.
Kooku jóguma.
Moom fas na yéene fomp rangooñ waa kër gi. Yow fas nga yéene door yi nga bëgg yu gën a métti yi ngay door adversaire.
Xam nga bu dee ñeneen sax damay wiiri wiiri naan la ay nanga, man moom kooku man maa ko bëgg kii rek. Sa Thiès moom du ma fi nekk di wiiri wiiri naan ay, c'est-à-dire moom xam na, xam naa. Sa Thiès ba bu ma doon yor bant nii di zibile. Foog foo jaar mu dóor ko dóor yu métti.
Ndeysaan, lu tax loolu?
Bu dee ñeneen ñi moom mën naa fa nekk di la kéege, mais Sa Thiès, waaw, booy boobu daf maa yeb.
Lu tax loolu? Lu tax loolu? Dafa mel ni yéen ñaar ay waay ngeen nag de.
Waaw, ay waay leen nii rek, nii nii nii, mais foog moom foog ma dóor ko pare nekk soog a nekkaat waayam de.
Da nga maanaam da nga bëgg a bëree moom.
Waaw, loolu moom bëgg naa ko si sama carrière.
Lan moo tax amoo esprit wu ñenn ñi ñu ko amee, daan naa sa mag, soxlawuma la?
Non, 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 làmb du loolu.
Nga jiitu ko ci làmb fuuf.
Waaw.
Ni bëgg ngaa bëri ak moom.
Làmb da ngay bëreeg say mag, bëreeg say morom, bëreeg say rak. Ñett yooyu rek moo fi nekk. Bu la Yàlla dimbalee nag nga am carrière bu gudd, loolu ngay def. Parce que man bi may ñëw di bëreeg ñoom Tyson, ñoo ma magoon fuuf. Waaw, donc dañ ma mayoon chance bëreeg man. Kon tey man su ma bëreeg samay mag, bëreeg samay morom, damay may chance samay rak. Waaw, ñu mën a yéeg si kaw.
Xam naa ne yaag Sa Thiès moom buñ tax bu taxawaatee moom Lirou Diane li ko metti woon ci li ko metti ci yow yëpp.
Day gën a joyaa rek. Barki dem maa ngi gis coach sam boobu, seen coach boobu di wax rek, ndeysaan, nee nañ man la ñuy xaar.
Kan la?
Mooy gain bi leen di entraîné.
Lamine.
Waa ju ñaaw jooju.
Lamine Faye.
Waaw.
Ah, Lamine Faye gentleman.
Mais moom gentleman la, mais xam nga communication dafa xaw a kii. Des fois ni muy communiquer dafa yéeme. Man bi may bëreeg Balla, dama seetaan benn interview bu ñu ko defal. Prochaine fois buy communiquer, bu mënam amee combat, na jox valeur kii mbërëm di bëreel. Loolu c'est très important. Loolu boo ko defee sa mbër rek yaa ko sonal. Dama gis benn interview, ñu laaj ko ne ko loo xam si seen combat bi Bombardier, mu ne non, kooku nag bu mag la bu jëm seeraas. Yéex gaaw egg dee. Yéex egg dee. Loolu c'est grave si sa athlète booy préparé pour mu war a bëri.
Est-ce que parfois duñ ko def pour déstabiliser adversaire bi rek?
Non, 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 man kenn mënu ma déstabiliser, mais maanaam loolu boo ko waxee sa combattant, da nga koy yombalal combat. Da nga ko koy yombalal de trop.
Loolu boo ko defee rek yaa sonal sa athlète. Maanaam dama leen ne man sama booy bu jëloon tey jii ku gën a tuuti si làmb ji, dama ko naan: "Hey, am nga combat bu mag. Ki ngay bëreel bu jëlee sa avance rek am na lu mu yaakaar."
Dëgg la.
Loolu conseil yu ma ko jox la. Prochaine fois nay communiquer communication bu baax. Mais nee na Sa Thiès man lay xaar. Waaw, na liggéey bu baax rek, na yokk doole. Waaw.
Non, Sa Thiès kay instant am na doole xanaa bu mu war a mën a jëflanteeg yow.
Baax na ba ma jàpp ko ba ma pare.
Reug Reug.
Waaw, yooyu yëpp daal man li ma la wax rek, ñëpp samay adversaire lañu. Su ma paree si combat bi, nee naa la le 28 si guddi mën nga déggaat dara, incha Allah. Waaw.
Combat MMA yi fan lañ toll?
Waaw, MMA bi xalaat naa dinaa jëlaat benn mois de juin, fekk ma pare ak Gaston. Waaw, si moment vacances yi fii moom damay jëlaat beneen combat, parce que ñoom man lañ doon déglu. Comme dama nekkoon si combat biñ ma bëggaatee jox combat, dama leen dama jëlaat beneen. Donc léegi man salon samay activité ñoom si la ñuy dépendre quoi.
Revanche ba ngay jëli wala lan?
Waaw, non, xam nga trois combats la, il faut ma defaat ñaari combat pour mën a jël revanche ak waa ji.
Mais Mais Gaston nag sa père dane la noonu bu ci dugg.
Mais kooku moom waxoon naa ko, nee naa ko. Non, gas day fekk ma pare ak moom.
Non, maanaam nee na en tant que doom quoi.
Waaw, moom ndeysaan sama père la, sama grand la, moom daf ma bëgg. Waaye nag li ma la wax rek de, man dama bëgg défi de, wallahi dama ko bëgg. Kooku moom incha Allah rabbi bu soob Yàlla su ma paree samay combat lamb moom dinaa faydu at ak moom. Incha Allah.
Dama la ko fàttee laaj bi ñu duggee sànq kër géej waay bi, retour Balla Gaye ci école bi. Bi ngeen bëree ba pare, ñu bari génnoon nañ ni dafa war a ñëw ci école bi, gis nañ ni def na retour am ci école bi. Du ñàkk gis nga image yi, noo ko gisee?
Si, gis naa kii bi si internet, image yi. Mais loolu lu am solo la. Loolu dalay kii sax, day tax foofu dundaat. Day tax booy nga xam ne duñ la doon gis, buñ la gisaatee xam nga dañuy amaat envie de entraîner ak yow, parce que am na booy yoo xamante ni bu seen ténor ñëwee entraînement dañuy kontaan. Waaw, loolu vraiment lu am solo la. Gis naa ni mu ngi jëlaat ci rythme bi mu doon jël, bi mu daan liggéeyee normal. Waaw, moom it ñu ngi koy ñaanal rek Yàlla may ko jàmm. Mais gis naa ne daal li mu doon li muy def nii bu ko continuer mën naa ñëwaat bu baax.
Waaw. Franc dafa am loo waxoon ci moom, jàpp ni avenir u làmb la. Ci yoon bi lancé bi nga xamante ne ci la nekk, su ko bàyyiwul combat am ak Sokh taxaw na, mu nekk combat ñaari xale. Noo gisee boobu combat pour le 19 juin incha Allahu rabbi?
Dama cité woon ñu bëri, dama ne woon Franc ku ko jëlul da nga ko ragal, parce que avenir u làmb la. Si même jour boobu cité naa Sokh bi ngay wax nii. Sokh. Boo fàttali ko, wax naa Franc, wax naa Sokh. Que ñoom ñaar ñi avenir u làmb lañ, mën nañoo téye làmb. Te Yàlla def na ñoom ñaar seen combat taxaw na. La ma waxoon lay gën a waxaat. Ñoom ñaar ñëpp làmb daf leen yaakaar te avenir làmb lañu. Ku si nekk mën nga téye làmb. Kon nag dañ leen di ñaanal ñu fekke ko ak jàmm, que le meilleur gagne.
Bi ñu taxawal combat bi, ñu def lu am solo, lu raar ci làmb, mooy ñaari mbër yi toog. Kenn xëppoo fa gàllaaj, ñu wax laalante, mais duur amu fa, supporter amu fa, supporter yi xuloowuñu, ñoom ñaar xeexuñu fa. Yaakaar naa ne gis nga loolu. Loolu tamit est-ce que làmb bokk ci luy suqali làmb, ñu mën ko gis tey ci yow ak Modou Lo, yow ñu gis ko ci yow ak benn Ama Baldé, wala ñu gis ko yow ak benn Reug Reug?
Mais loolu mooy xam nga làmb image bi nga jox nit ñi rek loolu la ñuy delloo. Wax naa sama benn sortie, ma ni mbëri dafa am fu ñu leen bëgg a classé. Soo waxee ñu ne jotaay mbëri ay dof lañ, dañuy xëppante lii, dañuy xeex, dañuy xëppante suuf. Image yooyu moo war a jeex. Ñu woon ni mbër métier noble la. Xam nga tey Franc ak Sokh, ñu booy leen benn table, seetaan naa ko, ñoom ñaar ñu toog nii sës.
Waaw.
Ku nekk wax. Xeex amu fa. Xëppante amu fa. Loolu dina tax sponsor yi gën a ñeme.
Dëgg la.
Kon nag loolu lu ñu war di def lu bari la. Waaw.
Macha Allah.
C'est à saluer.
Macha Allah, loolu am na solo, kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy remerciement lay doon. Di ñaanal Gaston Mbengue. Yàlla kattanal ko.
Amiin, incha
Parce que nit bu ngeen di liggéey da ngeen di yéenante. Waaw, parce que tey bu fekkee ni moom yéene na ma pour tëgg ma, man aussi dama koy yéene moom jàmm. Di nuyu bu baax aussi Makan Mbeng, doomam. Man boo xoolee sax si temps yi mujjee yi moom laa ëpp lu may communiquer. Père nee na dama ko zappé léegi, mais sama gaayen la. Di nuyu aussi sama manager Alioune Gueye. Maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Sénégal yëpp. Di wax ni daal combat bi le 27 la, soreetul.
Incha Allah.
Waaw, képp ko may ñaanal maa ngi lay gën a tàllal loxo di la wax ne ñu ngi sàkku sa ñaan. Mobilisation Mbour bi nag toujours du ma jóg di ko wax. Bii dama soxla mobilisation bu mag a mag sama ginnaaw. Parce que seen mbër moom incha Allah Dina pare. Te it le 27 nañu yëngal sa kaw a kaw rek. Li ci suuf moom man maa koy assuré, incha Allah.
Di nga gérer ci suuf daal.
Dinaa ko gérer bu soobee.
Di nga gësam ci suuf.
Di gërëm nag sama staff bi ma nekkal yëpp. Muy sunu entraîneur Mbaye Boy, ah, su sama gars yi Arlem, Mansour Diop, Diatta Boy Mbour, ah, ñooñu ñëpp vraiment ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni daal le 27, incha Allah du yomb.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Moom moo di leen jox rendez-vous le 27 digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, arène nationale la ak Gaston Production, deuxième combat de la saison ak Bombardier. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Jërëjëf moom.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla, première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro. Ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars, moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.